من أجاب من استجاب أبلي إجابة في سن داعي. يا من أجاب من استجاب أبلي إجابة في سن داعي. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سافي لوائي. يا ذا الوعود يا ذا الوجود كل بجود بلا انتهاء. سفي وصولي بلا خفول لجد بسولي جمر داعي. عبلي تلاوة مع العلاوة عبلي دراية لدى لداعي. أصلحت آلي بلا ارتحال بدي إيالي بلا بكاء. صل وسلم على المتامم وكل ياسم بلا انتهاء. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni ko sunu jawriñ santaane rek, wax ji mënoon naa yem ci sëriñ Abdou mii ak sëriñ Ablaye, waaye fi xolam toll ci sëriñ bi moo waral kenn ku tekk mu bëgg nga feeñal ca sa yéene ci wàllu kaddu. Kaddu yépp tamit la mu ci jaamu, la mu ci jublu moo di sunu wiiwu yokku, te jàpp nan na moom lépp luy jubluwaayam sunu borom dana ko ca fekk. Ndax soxna see nga xam ne moo ubbi waxtaan wi di sunu soxna su yàgg ci kër gi, muy soxnaas Alaaji Mor Talla Dieng, doonoon ku jege sëriñ bi, doonoon léppam far. Yéene ji mu am mooy yal na Yàlla def kàddum yooyu tey jii waxaale na ko sëriñam ba sëñ Mortala, sëñ Mor Talla Dieng. Yal na ko Yàlla jottale ci yiwi kàddu yu dëgg yi mu seere ci sëriñ Cissé Fall mii. Nun nag duñ wax ci laylatul xadar ji daara, ndax ñi ciy wax wax nañ ci ba noppi te leeral gi leer na. Moom mii di sëriñ Cissé di sunu jawriñ, ci la ñuy jëmale sunuy wax. Ndax jëmm ju mel ni moom mii, ku muy joxoñ ne kee sama kilifa, xam ngeen ni kilifa ak googee dara la, ndax moom mii mat na kilifa sëkk. Kon noo ngi koy ñaanal suñu borom gën a yàggal taxawaayam te nangu dundam te nangu ab liggéeyam bi urmati rasulillahi. Noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm. Fi mu taxaw sëriñ bi mat na sëkk, fi mu taxaw taalibe yi mat na sëkk. Man Modou Cissé bi man wax naa ko te xam naa ne mooy dëgg ci man. Nee naa ko lépp lu ma sëriñ Moussa Waalo di teg ma tege ko, barkeb Cheikh Moussa Waalo ba ma ko tegee ma tege ko, te muy dëgg ci man. Santaaneem gi ak santaaneeg sëriñ bi mi ngi mel ni loxoom ndijoor ak bopp càmmoñ ci man, lépp ci la sax. Lu ma ci dégg rek lu ma mën danaa ko ca defee, lu ca sama bàkkan attan danaa ko ko teg. Noo ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaan muy gën a yàgg ci kanam sëriñ bi, nun ñiit nu topp ci ginnaawam, ndax ci ginnaawam lañu nu toppaloo ci wàllu liggéey ak sëriñ bi, te fas nañ yéene ne ñàpp ci ginnaawam, lu mu digal dana ko def, lu mu tere dana ko bàyyi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, sant na baax.
Moustapha Waalo, ku gisu sëñ Moustapha Waalo gis sëñ Cissé Fall mais na ni gis na sëñ Moustapha Waalo. Lu waay di jox mbaa lu waay di wax na nga ko wax sëñ Cissé Fall, na nga ko jox sëñ Cissé Fall mii, na nga ko ko wax. Mooy sunu sëñ Moustapha Waalo, yàlla na fi yàgg Fall te wér. Mooy sunu jawriñ, moo jiituñ topp ci moom, mooy Cheikh Ibra Fall, moo xaala yoon wi ba ñëpp a ngi naan Cheikh Ibra Fall jaroo la. Yàlla na fi yàgg Fall, yàlla na fi Yàlla yàggal loolu ngaa dëkk wér. Man de barke Cheikh Modou Fall gént naa gént goog ci yow loo xam ne nii yi may wóoral ma sëñ Moustapha Waalo bi. Barke Cheikh Moustapha, yàlla na fi Yàlla yàggal Fall. Yaa bëggoon Mor Talla Dieng siisoo ko boddoo ko, xamoon nga ne Mor Talla jiitu ci yoon wi nga topp ci moom, ñàkk bëgg ko lool nag, te yaa ñëpp yaay sunu kilifa. Barke sëñ Bamba, ndax jumaa ji ba mu ko kuulee ba mu yegg dal jàll ca jekke keere, ñu wax mu ne amade keere rek laa tal fi mu ne. Bu ko neexoon mu ne kuule naa ji ca pare, dafa jàllaat keere. Yal na fi Yàlla yàggal, yal na fi Yàlla yàggal. Yaay sunu jawriñ Fall, yal na fi yàgg te wér. Yaa xaala yoon, yaa mat ñu sëkk, yal na fi Yàlla yàggal Fall. Jërëjëf, yal na fi borom yara yaa yàggal. Barke Cheikh Modou Fall ba barke borom yarwaay, yaa mat jawriñ Fall, yal na fi yàgg fa wér Fall. Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar fii ci kër Serigne Moustapha Guèye Yerwaay, te soxna Waalo moom Serigne Falilou nekk fi ak Serigne Moustapha Waalo moom Serigne Moustapha Guèye Yerwaay, ndogu yi nekk ci loxoom ci jamono yi nu nekk. Damay tàmbali rek di tàmbalil sama jawrin sëñ Cissé Fall, moom laay ubbil yoon wi, waaye man li ma ci war a wax lépp du sori. Ñu ngi leen di gërëm te di leen sant. Li may wax itam maa ngi koy wax ci kàddug sëñ Cissé ak kàddug Cheikh Moustapha. Wàllu ndogu yi nga xam ne moo leen yëkkati, ndogu yi moom ci Cheikh Mababou la sosoo. Ndax damaa wax ne yaar ku ko def ci sëñ Touba da nga faa fekk Cheikh Mababou ak Cheikh Adama, muy jébbalu ak togg ndog. Ku ko mën a def ci àdduna, ku ko mën a def ci yoonu sëñ Touba, da nga faa fekk Cheikh Mababou moo jëkk a togg ndogu ci àdduna, Cheikh Adama Guèye moo jëkk a jébbalu. Kon yaar yooyu ku ko def rek da nga faa fekk waa Ngéyeen. Yàlla dogal itam ñun ñu am ci cër boo xam ne bii ci kër Cheikh Mababou wu cër bu rëy la. Ndax Cheikh Moustapha Guèye Yerwaay dafa yemut ci Cheikh Mababouy waajuram, yemut ci Cheikh Adamaay waajuram. Ñooñu dañ di ay waajuram, mu war na am cër boobu yem ca moom kese. Ndax am na fi ñoo xam ne ci seen ceexuk baay wala seen ceexuk maam ci la ñuy dund, ci la ñuy defee lañ bëgg lépp. Sëñ Cheikh Moustapha Guèye Yerwaay am loolu ba noppi, sëñ Touba yaral ko boppam. Mu nekk sëñ Touba 6 at yoo xam ne yii moo koy bindal, moo koy tëddloo, moo koy jógloo. Loolu la Cheikh Moustapha rawee ñu bari. Loolu nag suñu ko yàlla baaxee, ndogu yi sëñ Moustapha Guèye Yerwaay nekk ci di ko defee ni mu ko daan defee ba jógee fi sëñ Ahmadou Guèye taawam ba jël ko yóbbu ko foo xam ne fii xel àggu fa woon. Bi mu fi jógee nag sëñ Moustapha Waalo mii di sëtu sëriñ Falilou jot ci, moom itam yóbbu ko fu kawee sun jot. Ndax 2 at yi nga xam ne toggagul nañ ko ndogu ak ren, maanaam ndogu yi àgg na foo xam ne fii ku ko daan gis rek xam nga ne ndogu yi mësta àgg foofu, mësta jege foofu. Kon loolu nun leen ciy def mooy sante ko yàlla, gërëme ko yàlla. Wàllu koom itam Cheikh Mababou da cee mën ñëpp. Ndax nee naa la jox dara sëñ Touba, muy alal, muy xaalis, muy bernde, Cheikh Mababou ci mën ñëpp. Jamonoy sëñ Touba bi mu soxlaa 500 dërëm mënu koo am, Cheikh Adama yalwaan ko mënu koo am, Cheikh Mababou ko am ci ak gàttal, ndax day gudd. Kon loola rek doy na ne Cheikh Mababou borom teraanga la woon. Yoroon ñetti 6 giléem yoo xam ne yi bi sëñ bi nekkee xomaag muy gànnaar, su ñett yi sarse fii, ñett yaa ngi dee sarse gànnaar, giléem yi di daje. Kon Cheikh Mababou kenn du moom ci wàllu joxe ak wàllu bernde ci Serigne Touba. Xëy na ñi ko mujj te taseeg génération bi nga xam ne mooy diggante la sëñ Modou Moustapha jëm ci sëñ Fallou Cheikh soosu, mën naa am ñooñu lañ gën a xam. Waaye Cheikh si nga xam ne moom ñoo gën a jege sëñ Touba, raw ci sëñ Touba, mooy Cheikh Adama ak Cheikh Mababou. Kon daanaka maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen wax ne rek nañ gën a góorgóorlu te xam leenu am, te xam ne kenn ëppale wuñu ci Serigne Touba. Ndax Serigne Touba ne jàkk nit ña ne leen Cheikh Mababou dey xëyewuma kenn gonte Cheikh Mababou. Kon loolu lu wér la te waxi Serigne Touba la, moo ne xëyewut kenn gonte Mababou. Kon loolu doy na ci ne am nañ njiit loo xam ne, am nañ kilifa goo xam ne, am nañ buntu boo xam ne ci yoonu Serigne Touba mën naa la ne kenn amu ko. Cool yi nag mën naa bari, wax ji mën naa bari, ak ñi xamut, ku xamut moom xamoo. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bëgguma sori lool. Jërë ngeen jëf. Yéen waa rajo bi it yàlla na leen yàlla defal teraanga, fu ngeen bëgg a egg yàlla na leen fa suñu borom eggale ci darajay Serigne Touba, barkeb Seexul Xadim, barkeb Serigne Moussa Gueye Yerwaay. Jërë ngeen jëf.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Noo ngi leen di nuyu di leen sant, yéen ñi nga xam ne sama borom dogal na ngeen dégg kàddu gi ak gis jëmm ji. Yéen ñëpp noo ngi leen di nuyu di leen sant, di ñaan sama borom suñ kàddu gi mu fekk leen ci jàmm. Cheikh Moussa Waalo sama borom yàggal ko fi, defal ko dund gu yàgg gu ànd ko wér. Kéemaan Sëñ Tuubaa yi gën a rëy te ñu gën koo xam, yàlla na ci boole yàggu Cheikh Moussa Waalo ak wéram ak mboolem ñi ko yéene ñëpp. Dara jàlla ji Modou Fara Mbacké baax Cheikh Moussa Gueye Roy. Li nga xam ne ci nga leen nekk di ci dox, ngeen di ci yëngu, Am nañ ci cant comme ni ko sëñ Cissé Fall waxee, waaye ak ni ko sëñ Abdou Samb waxee, ak ni ko bokk yëpp waxee, ak ni ko jigéen ñi taxawee. Ndax loo xam ne ndigal li ci soxna Cheikh Khadim la jógee, muy lu wér, waaye ak li mu yàgg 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 Cheikh boobu la ko doon def loo. Cheikh boobu moo ko doon def, mennam moom moo ko doon def ci ndigal Sëñ Tuubaa. Ba ñeneen gis ko xam ne lii lu baax la, ñu laaj ci ndigal Cheikh boobu. Cheikh boobu ni leen ndigal li fo ca ku makkalee bàyyi ko, Cheikh Khadim la bàyyi ko. Mu dem wax ci ak Serigne Touba fu njaareem, Serigne Touba ni ko, Cheikh Khadim ni ko mën naa nekk, waaye ñoom nañ ko defee nii, waaye yow ni nga koy defee mooy nii, yow dee ko jaaral fii ko di ko defee nii, dee ko def te di ko sellal daal. Waaw, yow dee ko def di ko sellal. Ndax ni maanaam Cheikh Babou bu ko daan indi, bu ko daan def, bu ko ci moom moo ko defal boppam, liñ ci daan def Cheikh Babou moo ko daan defal boppam, di ko indil boppam, waaye di ko jaarale ca buntu ginnaaw ba ndax sellal gi. Loolee nag am nañ ci luñ gis ci Cheikh Moussa Gueye Rawaay fi ne nii noo ngi koy def. Am na ñoo xam ne dinañ ne gis sax te duñ xam ne noo koy def, ndax loola sellal gi rek ak yalu gi nan du mbirum biral moom du suñ wàll, waaye buñ ko doon biral kon dañ xam ne duñ moroom kenn koy def. Waaye Cheikh Moussa Gueye Rawaay fii musta nangu ñaar ñu yenu ndab jiit li dem ci sama kanam. Bu kenn mësaan a yanu jëm fee, kaja des yanu da ko doon néggandikul. Lam ci jublu mooy ñu bañ a jiitle, kee de laqati ko koñ rek, kaja doog a jóg fii sama kanam. Léegi ga sellal gi noonu ko Cheikh boobu doon defee. Cheikh Moussa Gueye waaye loola moo wéy ba tey jii. Ba tey jii su fekkente woon ni biral nañ ko ni neen ko war a biral, nu biral ko noonu ni ko ñëpp birale, jigéen ñi gone yi ñëpp àndal, kon dañ xam ne ñu ko def ñëpp noo leen ko jëkk a def, waaye noo ko dàq. Ndax ay li nga xamante moo ci nekk mooy yéene am nañ ko rëy rëy rëy, waaye Yàlla jox nañ man gi ni ko sëñ Abdou Samb waxee, àgg na foo xam ne fii sant nañ ci Yàlla baax a baax a baax a baax a baax, ndax xel mos a xalaat ne mos dina àgg fii, waxuma di fa àgg na gëni. Kon nan ñaan ak yàgg ak yokku ci li ñuy def ak nangu, Yàlla ko Yàlla nangu ci dara yonent baax borom Tuubaa Mbakke. Maa ko Cheikh Amadou Fall Mbakke, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Sëñ Cissé Fall mi nga xam ne moo jëru ji nag, moom sunu cant nu mu toll doyut, ndax wax dëgg Yàlla mat na jëwrin, ni ko sëñ ni ko soxna si waxee, ni ko soxna si Sekk waxee, wax na dëgg. Ndax mbooleem ñi nga xamante ne sa borom dogal na ñuy jàpp ci liggéey bi rek, sant nañ Yàlla, sant ko. Waaye sant bu baax a baax a baax a baax soxna Sawala Mbàkke Falilu, di ñaan sa borom ak yàggam ak yokkoom dara Yàlla ji follu, ak mbooleem ñi nga xam ne Cheikh Moussa Gueye Rawaay am na leen, ñu mag ñee ñu ndaw ñëpp, seen taxawaay rafet na, mënuñu lim ñëpp, waaye ñëpp bàyyiwul kenn. Waaye moom daal xel xam na ni sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaan suñu borom daal li ñu ci def bu bare bu néewee Yàlla na dëppoo ak ngërëmal sëriñ bi. Li ñu ci def lu ne daal Yàlla dëppoo ak ngërëm sëriñ bi, mu fay na ko tey ak ëllëg, weesaare ko ci njaboot gi, ful ko fay ko. Jërëjëf, sant nañ baax, wasalaam.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, nun de wax gi sax warul woon, waaye ginnaaw am nañ ci ndigal rek nu sànni ci ay kàddu.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw.
Ndax xaw naa xat na te ginnaaw man sama jawrin wax na, di sama mag, di sama lépp, muy sëriñ Abdou Samb. Man Jabel Samb maa ngi leen di nuyu ci yéen mboolem ñi ngeen xam ne Yàlla def na nu séq liggéey bi. Liggéey bi nag ni nu ko séqee mooy nan ci soññ sunu bopp te teg lépp ci taalibe, tey teg lépp ci sant Serigne Touba, di sant it comme niñ ko waxee rek, te sant sunu jawriñ ji sëñ Cissé Fall. Ndax wax mbooloo bu ñu leen dajalee, kay seen kilifa toog ba yàgg ñun fet foto su kenn ne ko demal ca kanam jiite mbooloo mi, kooko yow war nga koo jàppaat bu baax. Li mu ne nag moom noo ko jiitu ci kër gi, dëgg la lu wér, waaye boo ko xoolee ci Cheikh Ibra am na ñu fekkoon ci sëñ Touba, fekk na fay laxasaay, waaye Cheikh yoonu Cheikh Ibra kenn werantewu ci ne ñëpp ci ginnaaw Cheikh Ibra lañ nekk. Kon nag nuy loola buñ ko xoolee liñ koy jëkk-jëkk ci kër gi noo ngi ci ginnaawam tey. Xam nga bañ mbër du tee nga xam ne kii mbër la. Noo ngi sant Yàlla nag, di sant Cheikh Moustapha Waalo mii nga xam ne yéen bi moom la tegu ci kawam. Yéen bi Yàlla na woyof, Yàlla na fi yàgg tamu ànd ak kàttan ak wér, sut baayam aw fan ak wér, barki Cheikh Moustapha Waalo. Noo ngi koy ñaan. Noo ngi naan ñun taalibe yi nag liggéey bii nga xam ne moom sumbuloo nañu ko te daaw fii laa toog wax ko, danaa ko waxaat. Togg ndogu ba mu des ci Cheikh Moustapha Waalo mii la am amee. Ndax am na ku ma ne fii ci mbooloo mi de toog nañu fii di togg ci di togg ndogu ba ndogu yi nar a cëng. Baye Serigne Guèye mii ku ne xam ne ko ci Touba, sëñ Moustapha mu mag yónnee fa mu abal ko 20,000 ñu mottulee ko yeggalee ko ndogu. Nun nag togg nañu ndogu daaw ba mu des ci Cheikh Moustapha Waalo mii la ma saami.
Noo ngi sant ñëpp nag di leen gërëm. Te nu sant dooleeg sant cant gi nag fi nu koy tàmbalee fi mu yeme mooy lépp génnul sëñ Moustapha ak i taalibeem. Sant nañ leen bu wér a wér a wér. Yàlla na Yàlla ak Serigne Touba yokk taxawaay yi. Sunu jigéen ñi it jàmbaar gi ñu jàmbaar ci waañ wi ak ni ñu mel at mu ñu ne du ko gën a yokk. Noo ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla ak Cheikh Moussa barkeelal leen. La ca tàmbalee ci gone itam sëriñ mu ndaw mii di sama sët it moom itam yor wàllu jigéen ñi góor ñi ci waañ wi, moom itam noo ngi koy sant ndax gis nañu ab taxawaayam ci mbooloo mi. Noo ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alama daxaloo min ay su amarahum abahum maa kaana yuxni anhum minallaahi mina sayin ila hajatan fi nafsi yaxooba xalaha. Barki Cheikh Moustapha la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne noo bokk Sëñ Tuubaa, jiital ci nuyu bi suñu kilifa gi nekk ci suñu kanam, di Cheikh Moussa ak waajuram bu baax mi soxna Wàllu Mbàkke Falil, du ñaan da leen fi Yàlla yàggal te wéral leen. Yéen sama mbokk yi nga xam ne nag danoo bokk kër gi, yéen ñëpp maa ngi leen di sant, sant koo xam ne saaw làmmiñ mënu koo laal, ndax dëgg la man la Yàlla dogal sëñ bi ne maay jëwriñu liggéey bi, waaye kenn ku ne ci yéen ñi ci ëpp xam nañ ni ci sëñ bi ci laa leen fekk. Sëñ Ablaye Njaay mii noo bokkoon nekk ci kër gi, mu jëkk ma fa. Mën naa ne sax bi ko sëñ bi takkalee soxna ak bi ma takkalee soxna soriwul, nu bokk ne ci kër gi. Ba lam doon wut ci kër gi sax am na ko ba génn te man jógee gu ma fa. Sëñ Abdou Samb mais nga xam ne moom maam yaakaar naa ne mu jëkk a jox ay loxoom sëñ bi, ba noppi nu bokkaat menn maam boole ci ak sëñ Mutu Sëñ mi nga xam ne noo bokk Bawol, ak sëñ Baara Jóob mi nga xam ne liggéey bi mu seegut fii, baayam moo daan téye gàtti sëñ bi, mu di ko jël di ko teg ci saret di ko andi, ñuy togg ndog yi mu di ko yenu di ko yut sëñ Fallu Mbàkke. Wax dëgg Yàlla su ma dee jëwriñam coobaree sunu borom, waaye man li ma jàpp saab xol mooy yéen ñi ñëpp yéen sama jëwriñ, ndax ci kër gi ci la leen fekk. Sëñ Moussa nag day koo xam ne ku ko am te xam ko rek sagoo ko. Xaw ma nag ku ko am te xamoo ko ak ku ko amut, waaye ku ko am te xam ko danga ko sagoo. Jëmm la ju am jom, jëmm ju bëgg yi fi boppam, jëmm ju amu fit, jëmm ju am ab cër ci Sëñ Tuubaa ak Sëriñ Fallilu, jëmm joo xam ne li mu war a xam lépp xam na ko, doon koo xam ni xuux tiitalu ko. Xam naa ci moom loo xam ne mënuma ko wax ndax day mel ni fi ma féetee tax, waaye bu nu Yàlla dimbalee mu yàgg fi nu yàgg ca gannaawam, li ma di wax lu bari dana ci feeñ. Ndax liggéey bi ñi jiitu niñ ko waxee, Sëñ Tuubaa moo ci joxoon ndigal Cheikh Mababou wa daahiyan ilallaahi lu yaatu la, waaye nag biis nii moo yombut. Wa daahiyan ilallaahi biis nii moo yombut, waaye kenn ku ne ba ca man maa nga guy tukulóor di woote, waaye nag woote woo daanaka ci ndigal damay woote nag rek, ñëpp xam nañ nag damay liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye am na ci loo xam ne sax bëgg mu ci dugal ak xam ne Sëñ Tuubaa am ku ko bëgg faaw nga dox jëm ci moom, waaye sëñ bi woowu ma di ma doxeel nii doxeel nii doxeel nii, mooy làmbatu rek, waaye nag fas yéene lu ma làmb ba daj ko rek yot Sëñ Tuubaa, loolu rek mooy sama bëgg-bëgg. Fàttaliku naa ci nekku Cheikh Moussa Gueye, waaye ni ko sëñ bi waxee léegi, ndogu yi ñoroon ko ñor goo xam ne daan jël ab jib si dugg ci kanam teg ay xotti bari ko ci kaw, dugg ci dëkk yi, ñuy jël ay jigéen jël ay litre diw ak i dimi di ko sotti ci barigo yi. Waaw, nga xam ne boobu jamono melagut nii, ñuy dem ci dëkki àll yi di fa yónni ay sëkkat, di fa yónni ay xotari ganaar di ko def ci ndogu yi.
Man sama dikk ci kër gi rek, li ma jëkk a jox ndigal ci lu jëm ci ndogu yi mooy bari ko ki masi dee ko yalwaan, ma lee ko defal ci ndogu yi. Loolu dox naa ci ba am na soxnaam si soxna si ñaara benn bis mu ne ko si ñaara, mu ne ko géy, mu ne ko Ahmadu mii dama ko bëgg a faf def kib masi, tudde ko rek kib masi. Ma ne ko ah géy, kib masi tubaab bee ko defar de, mbaa du xewil kib masi xewilaali ma. Mu ne ma déedéet, yow di Ahmadu ba ba àddunay tukki da ngay gën di saf ñaam ci Yàlla cër, da nga leen di gën di saf. Loolu muy wax joo xam ne fi mu ne nii laa koy soog a xam. Moo tax ay jamono ba may wax waxi wolof maan képp mu sifal jàllal teeway Cheikh Moustapha moom soxna Asta Walo tey Cheikh Moustapha lëg su mosi aloom ji wow gërëm coy, waxuma laa ju tooy ji, ma ne yaay saam coy goree di baaxul ñi ma mel jomb na ma, ju goree di baaxul lii maam jomb na ma, yaa ma tibal aw ñaam wu neex ba regg, boole ci am ndoxam ma naan ba mànd fekk ma xiif, boole camar ba xiirset, boole xëlam, boole gërëm for bémpét, maa raaytu mis laka wa anta neelta maalam tunilu mislu ko xat fuxta. Booba waxi wolof laa doon wax, wax naa ci ma 300 way. Ah, booba li taxoon ma koy wax mooy aloomi murit, taalibeem njébbal ak ab dongo, ñi noog ñi cëpp samay dongo lañ, ñëpp samay dongo lañ, ci kër gi lañ dëkk. Am na si ñoo xam ne ci biir man lañ yaakaar àddina ak àllaaxira, man lañ dénk seen bopp te ñu nga ci kër ga. Xam nga loolu mooy alam ju tooy ji ak ju wow ji. May loolu nag doon ma ko, may du lu ma doon ci ndey, du lu ma doon ci baay, du ma doon saa kër nijaay, ci sëñ bi rek laa ko jëlee. Li ma bëgg a xamle foofu moo di sëñ Moustapha jëmm la joo xam ne la bàyyam bu baax ba waxoon. Sëñ Moustapha Ibrahima dafa maa waxoon ne Ahmadou, ma ne ko muy lu ministre man ci bant mën naa ko ci nit. Maanaam muy ministre bu yoree ñaari bant te benn ba tolluwut na mu bëgg a toll, ma ne ah, mu ne bu yoree martoog ak ab riis ak seen jumtukaay yooyu day sof benn ba mu toll na ko neex. Ma ne am ne lu saa borom sos lu ne lu ma neex mën naa ko caa sof, lu saa borom sos lu ma neex sof ca. Dimbalee na ma loolu ñi nga xam ne maa leen gërëm fañ nekk ñi man la ñu mel. Barke Sëñ Tuubaa, mboolem koo xam ne maa ko gërëm ne ko kaay dellu seen kër, ma ne fañ ne ni man rek lañ mel, ñu nga fa toog di dimbalee di dimbalee di yare. Barke Sëñ Tuubaa. Defar nag man ne defaru nag yomb na, waaye mën na defare moo yombul. Waaw, Sëñ Mustafaa nag daa defaru ba noppi mën a defare. Waaw, jël ca maam ji Sëñ Tuubaa aw fit ak fulla ak mën a jàng ak ragal Yàlla ak nang ko jaamoo ak doylu. Mboolem li nit ñi gën a bëgg ngir àdduna gën a daw ngir lool, loolu la sëñ bi gën a gannaawal. Bis daf may liggéeyloo benn néegum ñax, may ko sëñ bi samay jigéen sax ma dëkk leen ci étage di liggéey néegum ñax métti na ma, jox ma digal ma tabaxal la ko. Ma ne ma néeg bu ñuy nelawee du ma ci sonnal kenn, néeg boo xam ne nelaw dong lay jariñ, du ma ci sonn, du ma ci sonal kenn. Su ma amee su néeg bi ma bëgg, su ma ci yeggee danaa la ko wax. Waaw, bis ba mbooloo dajaloo ñu bëgg jënd suufam soosee foo defar jumaa ji, mu woo ma ne ma ñii de dañoo defee damaa ñàkk moo tax mooy dox, waaye dox gis am na to léegi am néeg jot na, gis nga fii defaral ma fi jumaa ju am ñaari soror. Ani allahu akbar laa bëgg fii defal ma fi jumaa ju am ñaari soror. Wax ma ca loolu kenn musu ko wax nit. Xool jumaa ji toll na ma liggéey ko, ma ne ma bul sol sax daal di wuti loo def ci jumaa ji, toogal fii, toogal fii nga koy defar rek. Yaakaar naa fekk nga ma fa gone yi tari Alxuraan di tari ay 20 sib, am na ci ko big naa fil na fekk nga fa moom ñaar seq ma kenn koy di tari 20 sib, ma toog fa boobu Ahmadou Fall ñoom fi daguñ ijji. Waaw, ma ne fa li may jàngale yàqu dara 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 ci liggéey jumaa ji, noonu laay def ba jébbal ko caabi ji, mu jox ma jeneen maa nga ca. Waaw, kon kooku loolu rek ko ñor. Ñuy ñaan nag ci barkeb Sëñ Tuubaa liggéey bi Yàlla bu ci seytaane am wàll, Yàlla bu ci àdduna yàq dara. Lépp ne liggéey boo xam ne nañ ko sàmm, sontal ko ba ni ko bëgg sëñ bi bëggee lépp nu defee ko ni. Bu ko defee noonu liñ ci war a amee noonu joxaat nañ ko Sëriñ Tuubaa addiya. Man damay wax ne sa julleeg sama koor ak sama njàngam Alxuraan ak lépp loo xam ne def naa ko te muy loon lu neex Yàlla, jël naa ko joxaat naa ko Sëriñ Tuubaa addiya. Ma xam bëgguma daal, man Sëriñ Tuubaa rek laa bëgg. Waaw, kon nan booye lépp jox ko sëñ bi addiya, mu joxal na ko Sëriñ Tuubaa, wala nu mu xam mu def ko na. Waaw, noonu daal nan takk suñu ndigg, xam ne àdduna daal la sëñ ma daam kan sun jëwriñ jowoon te yerwaay daan wax ne, daa di wax ne ab taalibe bi bu dëggal fi muy jébbuloo ak fi muy faatoo nii du fi wàcc, làqar ci ko na làqar, nañ làqar ci rek laxasaay gi laxas ko perkaal bi ñoo loolooy saadex. Waaw, na ne na nekk di liggéeyal sëñ bi rek ba saa yoo xam ne làqar ci nañ perkaal bi daal, laxasaay gi daal nañ ko laxas perkaal, waaye diggante bi Bu fi bëggee noppalu coono bu ànd ak gàcce lay am, waaye du noppalu. Ah, man di bëgguma noppalu. Barke Sëñ Tuubaa. Ngërëmal Yàlla daal laa mënta ñàkk. Su ma soñee nag ay sàq yu bare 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 laa ci am. Ndax ku doon ci Yàlla dara am tëb cër, saa yu la gërëmee ngërëm li yees fekk rek xamaa ne amaat ngam sàq. Waaw, ndax kuñ gërëm moom ku am ngërëm rek, ku am gërëm rek nga am ngërëm. Waaw, kon laay sa liggéey bi Yàlla na nga ci am barke. Maay sa baay, maay sa lépp, waaye ku ma joxub cër nga. Fii lay ñëw ca jumaa ja, teg bagage mi sama kanam, mooy xutbu jumaa, mu jël ko di ko jàllale ak yeneen waxtaan yu bëree bëri. Léeg-léeg ñu woo ma ne fu sori ne ma man de gis naa la ci internet bi ngay waxtaan, xaw ma ne nii nga gëmee Sëñ Tuubaa. Waaye fekk na man Sëñ Tuubaa dama ko gëm a gëm a gëm a gëm a gëm a gëm a gëm ba ni ma ko gëmee sama reeni baat baat at tënut ci wax ko, mën naa ko waat. Man lu dul Sëñ Tuubaa luñ ko réel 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 dafa duuf, dafa néew si man, waaye defuma ko muy lu duuf. Barke Sëñ Tuubaa. Lu ñu réel lu dul Sëñ Tuubaa, ma ne lu mu rëy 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 yaakaar naa daa néew rek, waaye Sëñ Tuubaa daa lay waaja. Foofu daal laa ne. Kon laa Yàlla na suñu Boroom Yàlla defal barke ak wërsëg ak fan wu gudd, yaatal sa liggéey bi ba nga mën cee tedd teral say waajur. Waaye barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan Sëñ Ablaye, ñun ñii fi daje ñëpp, li ñu yéene ci Sëñ Mustafaa Yàlla na ko kenn ku nekk ci noonu man te bu mu tee morom ma def ko. Waaw, kenn ku ne ci ñun daal li mu yéene ci sëñ bi boroom yéene ko, kenn ku ne la Yàlla tëbbale kattan ba li nga yéene sëñ bi nga def ko. Yow moom umpale wun, umpale wun. Non, bu nu xëyaa yalwaani, moom mi mooy togg seexam mi, bu ñëwee jël bokki bekki suukar yi jox ko mu suukar seexam mi, dagg daggiti mburu ñu sarax ñu ndékki moom mi. Yàgg na de. Booba xaw ma ne jamono dana yegg fii ba bàyyi sifaal di xëy di jënd 40 mburu yu ndékki ak juróom, di ko dagg te waa këram te du doy. Ma ne xaw ma booba, xaw ma ne jamono dana yegg foofu. Barke Sëñ Tuubaa, te léegi jamono yegg na foofu. Lépp nag nu ngi koy sant Sëñ Tuubaa, di ko ko sant. Waaw. Ndax wala asim ni ma ko waxee noonu la ko daan defee de. Bu ñu yelwaanee waa ba ñëw jël daggiti mburu yi ak suukar si ñuy sarax def ko ci kii bi, mu togg seexee ba mu ñor, mu dund xelil. Booba café ñu koy naan ba du café. Ah, booba de benn benn du koy naan. Am na ñun sax dañuy yónnee ci taati tëba naan yi di for am tëba naan yi di ko togg. Kon nu ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa nag, wax jaa ngi bëgg a bari, ngërëmal Yàlla daal, Yàlla nañ ko am rek ci doole Sëñ Tuubaa ak doole weeru koor bi, dégg nga. Waaw, jërëjëf, barakallahu fiikum.